Bokk na ci li sabab koom mu lew te barkeel mu di ragal Yàlla. Koom mu àndul ak ragal Yàlla, lu mu bari bari du am koom, ak jay rekk la. Ak jokku bokk, ak bégloo say waajur, ak bala ngaa lekk nga raxasu, ak boo lekkee ba noppi, ak farala tudd Yàlla, ak jéggulu. Axal bés bu ne ci waxtu wu jant di fenk 300 bismillahi rahmaani rahimi, ak 100 julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, ak saxala jàng suratul waaqihati ci guddi gu ne. Ku amul lu muy dunde nay farala wax lii: bismillahi ala nafsi wa maali wa diini, allah wa barik lii fi ma qudira lii hatta la uhibba ta'jila ma axarta wala taaxira ma ajjalta. Ku amee ay bor nay wax gannaaw jullik suba gu ne: allahumma kfini bi xalaalika han xaraamika wa axnini bi fadlika aman siwaaka, 70 yoon. Kon dees na fay borom, dees na yokku. Naka noonu sàkk sarax itam dana dolli wërsëg. Naka noonu saxal boo julee suba jàng inaa axtaynaakal kawsara 30 yoon, boo julee tisbaar jàng ko 25 yoon, boo julee tàkkusaan jàng ko 20 yoon, boo julee timis jàng ko 15 yoon, boo julee gee jàng ko 10 yoon. Sa gëm. Naka noonu faatiya itam di ko jànge noonu, moom it dana yokk wërsëg. Naka noonu bari julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, moom it dana dolli wërsëg.